Mbokk yi di rafetlu bi ak télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ci la ñuy dikk ak yéen. La ca gën a fës, ñibbisik maître Abdoulaye Wade, démb la ñu ko jàppoon mu raté. Ñu ni kon tey li ci mujj leer, ajuma ak suba lay dellu si. Kon gàttandu gi ko ay militant nara gàttandu ak lànk gi ko nguur gi lànk jural gàllankoor ñi yëngu ca bori aéroport Léopold Sédar Senghor. Li waral coow li it dinañu ci taxaw, jet privé yeeg autorisation yi, seen dem ak dikk ni mu war a tëddee. Laata loolu, Mayoro Mbaye bu Parti démocratique sénégalais di ngeen ko dégg ci suba naka la yëf yi nar a demee. Moom Mayoro Faye dina ci indi ay leeral. Tey ci ngoon la ñuy fal juróom-ñetti député yi war a toog ci haute cour de justice ak ña leen di wuutu. Foofee nag la ñu fas yéene àtte bépp président mbaa kon ancien ministre bu ñu jàpp ni dangaa war. Tambacounda bu ñu faagee foofee kon ña ngay jël ay matukaay ngir karkaral jàngoroy choléra, bëgguñu mu dugg fa. Benn cordon sécuritaire la ñu fa lal ngir képp ku jóge ci Dakar 2014 bi. Focus bi tey jii dinañu taxaw ci diggante moom président Macky Sall ak kujje gi, waaye digganteem ak askan wi, ndax li ñu ko doon muñal dafa jeex. Laaj waa ngokk, li leer mooy dootuñu ko may. La woon ñibbisi maître Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck mel ni lu yokk ci xar mi karaw. Ñenn ñi nag xam le ni nguur gi la ñuy xaar ca moom dafa des. Wàllu tàggat yaram danañu ci wax naka noonu. Yéen kaay xëyee mbokk yi, bu ñu ko boolee dinañ ko faram-fàccee muy xibaaru digg bëccëg gi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu kon xibaaru digg bëccëg gi. Ni ñu leen ko waxee, dañu koy tàmbale ak xibaar yu soxal ki fi nekkoon njiitum réew moom Maître Abdoulaye Wade ak coow li woon démb soxal ñibbiseem. Dana ñëw du ñëw, tey lañu ko jàpp ca mujjantal ga àjjuma kon la ñu wax, gannaaw coowal roppalaan bi, jet privé beek yooyu ñu am yu ñu ci jiiñ nguur gi ni moo leen tardeel ba mënu fee wàcc guddi àjjuma. Kon suba la ñu jàpp ñibbisi Maître Abdoulaye Wade gannaaw 2 at yoo xamante ni def na ko bitim réew. Kenn ci kilifay Parti démocratique sénégalais mi ngi ci ligne bi, mu di Mayoro Faye. Mayoro, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mayoro, ndax da ngeen di confirmer kon retour Maître Abdoulaye Wade suba ci àjjuma ji ak ban heure kon?
Waaw, mun nañu jàpp ne président Abdoulaye Wade incha allah suba ci àjjuma ji ci wàllu 3 waxtu ci ngoon ci lay agsi fii ci Ndakaaru. Umpalewu leen jafe-jafe yi ñu am yëpp ci fan yi, rawatina lu ëpp lu jege ayu bés ba ñu demandé nguur gi que ne maître Abdoulaye Wade day ñëw ci dañu bëgg a def meeting. Ñu waxtaan seen biir, ñoom jël décision politique boo xam ne tey préfet bi moo ko mandargal ak benn arrêté boo xam ne daf ñu tere ngir ñu def lépp lu jëm ci wàllu yëngu, aussi bien suñu wàllu accueil ak suñu wàllu meeting, terewul lépp ñu teg ci suuf. Waaye nag fooguñu woon nekk ni danañ ñu tere ba tere ñu nag ñu teertu maître Abdoulaye Wade ci anam boo xam ne mooy dañ koy bañ a jox autorisation pour roppalaan gi ko war a indi mën a teer ci fii ci Ndakaaru. Fi mu ne nii ñoom lay nañu wàllu ay délai ak wàllu xamuñu woon ñan ñoo ne ci avion bi ak xamuñu woon ñan la àndal ak yooyu. Moo tax ñu dàq ko 2 fan pour may nguur gi mu mën jël temps nécessaire ba benn lay du am, nga xam ne lépp lu ñu war a jox ci wàllu papier administratif wala loo xam ne li jëm na ci wàllu ay jumtukaay yu ñu war a jël wala ay matuwaay, ñoom ñu jël ko ba mu mat ba maître Abdoulaye Wade mën a ñëw ci réew mi ci jàmm ak salaam. Ñun nag dañu fas yéene incha allah bu ñëwee ñu dem accueillir ko, gunge ko dem suñu permanence nationale, déglu ko mu def déclaration.
Kon da ngeen di dàbbali gàttandu gi daal ni ngeen ko defee woon.
Li ma la mën a wax rek mooy genn wàllu sénégalais yi xëy na ci ñu bëggoon a ñëw rek ñoo génnoon, mais bi yoon dafa mel ne sénégalais yëpp dañu jàpp ne incha allah kenn du leen ko nettali.
Moom Mayoro Faye, kàngam ci biir Parti démocratique sénégalais, moo doon wax ci ñibbisig maître Abdoulaye Wade. Na mu ko waxee kon suba la incha allah 15 heures, nee nañ kon danañu ko gàttandu. Li waraloon coow li nag mu di roppalaan boobu tardé, jet privé yi ñu ni bu guddee ñoom du ñuy mën a kon daw ba waral mu mujj fanaan foofee ca Casablanca moom maître Abdoulaye Wade, ndax xibaar bi dañ ne woon amul autorisation. Loole nag indi nañu kon ñu def gëstu ci wàllu vol privé yooyu nu muy tëddee. Li leer mooy dañuy soxla kon 3 fan ngir am boobee autorisation. Li ko lal nag moo di décret 00 12 58 février 2004 ba léegi noonee kon la yëf yi di doxee, mu soxal réglementation ci wàllu dem ak dikk ci jaww ji. Reportage Maimouna Ndiaye.
Du rekk roppalaan bu bàyyeekoo benn réew duggaat beneen réew ni mu ko neexee, laaj na ñu càmbar ko bu baax.
Da nga war a déposer sa demande au moins 3 fan avant. Soo déposer sa demande 3 fan avant, si demande bi am na ay informations yoo xam dañ koy soxla. Yi benn bi mooy type avion bi, ñaar mooy immatriculation avion bi, ñett mooy ñi ngay yóbbu, ñeent mooy fi nga jóge ak fi nga jëm. Beneen aussi mooy motif du vol, daal lan moo la indi.
Bu fekkee nag tegtal yi ñu jot méngoowul ak li ci kayit yi, bu boobaa lan lañu war a def?
Donc loolu en général suñ ko amee, dañuy vérifier information technique yi, parce que ñun loolu mooy suñu liggéey. Suñu vérifier information technique ba pare, ñu doog vérifier yeneen information yi. Mais normalement su fekkee ne déposé nañ seen demande 72 heures avant et que information yi ñu soxla yëpp jox ngeen ñu ko, normalement du am problème.
Waaye kon lu tax Abdoulaye Wade yàgg Casablanca?
Compagnie aérienne bi indi président Wade, demande bi mu def avant-hier, dañ ko si bëccëg bi lañ ko xool, xayma ko, évaluer ko, joxe suñu accord. Ñun jox nañ ko autorisation en l'espace de 3 heures de temps, donc yéexul. C'est juste que li indi jafe-jafe yi mooy dañu joxe woon benn autorisation sur la base de yenn information yu leer. Ñu ne ñu par exemple avion bii mooy ñëw, ñii lay indi, fii la jóge ak fii la jëm. Sur la base de ça ñu joxe benn autorisation. Si ëllëg sa ñu ne ñëw avion bii ñëwatul, bii mooy ñëw te ñeneen lay indi. Donc loolu il faut ñu reprendre suñu procédure yi.
Ngir moytu jafe-jafe yu ni mel nag, kilifa yi nekk ANACIM di ñaax compagnie yi ñu topp tegtal yi ba dara bañ a yéex.
May mën nañ des foofee ca boori aéroport, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu foofee xamle nañu ni dellu si maître Abdoulaye Wade ak coow li ko lal gàllankoor na seen wàllu liggéey, muy restaurant ya fa nekk, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay ne ci taximan, waaye it jaaykatu carte crédit yi, ku ci nekk ak lu la mbir mi indil ci jafe-jafe. Ibrahima Kamara.
Ñëw Abdoulaye Wade bi fàtt lool yëngu-yëngu ñay daan seen doole sa wetu aéroport Léopold Sédar Senghor. Taximan ak jaaykatu carte de recharge téléphonique ya gis ne seen liggéey dafa sooxe woon démb.
Démb de awma dërëm. Yàlla na yàlla defal jàmm daal. Yàlla na yàlla may jàmm.
Soo yore sa oto fii pour nga dugg sax faaw ñu wëri loola fu ne quoi. Boo jëlee dañuy laaj soo yorul badge wala yoroo gilet wala yoroo loo mën a présenté lu la wane ne aéroport bi ngay liggéey, doo dugg fii. Versement yi moom am xaw am na jafe-jafe bu baax moom, wax dëgg yàlla.
Awma journée, zéro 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 laa la wax. Waaw, métti na trop.
Am ñu ko sóoraale woon ba tax na dañoo dàq ji leneen feneen.
Non, man nag démb moom ñëwuma aéroport. Ah. Fi laay rek, mais démb jaaruma fi sax. Xalaatam naa su ma ñëwee du ma ne ma jaar feneen dem liggéeyi foofa.
Restaurant ya fa ne ñoom it jël seen wàll ci mbir mi.
Moom yoon bi téye nañ ñu, xat nañ, gendarme yi bëri woon nañ fi. Non ne duñ jàll, dañuy bàyyi ba góor gi ñëw. À deuxième heure ñu ne góor gi ñëwatul. Nañ bàyyi góor gi ñëw rek, loolu dara.
Am ñu gis ne dara jaru ko fii. Abdoulaye Wade mënoon naa ñëw ci tekk ak dal te du yàqal kenn dara.
War nañ ko mën a def noo xam ni duñu gêner, duñu déranger kenn. Ñëpp dañuy nekk seen activité, liggéey tranquillement, te tey ñoom ki ñuy teeru mën nañ ko yóbbu, ñëpp wutal leen foo xam ne nii ñuy teeru fa la ñuy ne def seen politique ak yooyu. Ñi nga xam ne ñoom dañuy liggéey di jël ay clients yooyu, ñu bàyyi leen tranquillement ñu dem seen kii. Loolu war nañ ko mën a organiser.
Yëngu-yëngu yi di wëy sa wetu aéroport Léopold Sédar Senghor na mu baaxoo, ñuy xaaraale Abdoulaye Wade teer si ñu koy séentuwaat ajjuma bi ñu dëgmal.
Coono boobu nag miti na it démb foofee ci militant yi, waaye it ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ca boor yooyu nag noonu taskatu xibaar ya fa demoon ngir couvrir ñëw ak maître Abdoulaye Wade. Ki di Maimouna Ndiaye moo ci dellu si ci jafe-jafe yi ñooña dundu démb.
Teextu Abdoulaye Wade lañu waxoon, mu dem ba ndiroog leneen. Circulation bi ñu bloqué ko, tax takk der yi yokk seen lim, ñu ne bu kenn taxaw ci booru aéroport bi.
Ñoo faloo Macky, gisuñu si dara. Loolu suñu papa la ñu bëgg muy ñëw pour dimbali ñu, sonn nañu.
Sénégalais yi ci seen bopp ñoom ñoo yàkkamte gis ko. Donc muy étudiants yi, muy jeunes yi, muy mag ñi, muy ndaw ñi, ñëpp a génn.
Sànniwuñu, tojuñu, yàquñu, waaye liñ bëgg ni ñëpp xam ko. Kenn ci kaw àddina mënuñoo tere ñu teeru Abdoulaye Wade, teral ko ni ñuy teralee ku liggéeyal réewam.
Ñu bari dem làqu ji ci biir jàkka bi.
Dañ taxaw fële jàpp suñu jàmbur, force de l'ordre yi ñëw ne ñu nañu dégager. Bon, dàq ñu ñu ñëw, bu ñu dàqee ñun ñu ñëw refuser ci biir jumaa ji fii.
Fi mu ne nii dañu bloqué nii ci jàkka ji, ni ñu amu leen droit passé fii bunt bi. Fi ne tas nañ ñu, fu ñu bougé rek ñu bloqué ñu. Fii yëpp lañ teg ay gendarme, ay alkaati partout. Ah, loolu du yoon. C'est de l'acharnement tout simplement. Acharnement la, fayantoo la, xam nañ ni mu demee.
Muy mbetteel bu rëy ci militant yi.
Ci mii réew laa mos a gis doomi réew nekk bitim réew di ñibbi si nga ne kenn du ko teeru. Ci mii réew rek laa ko gis.
Ci jamono boobu ñenn ci militant yi ànd ak dal di woyal seen doxantu.
Mais mun a kon niñ ko déggee, Mayoro Faye wax ko, maître Abdoulaye Wade suba ci àjjuma ji kon lay ñibbisi 3 waxtu bu sobee suñ borom. 8 député yi war a toog ci haute cour de justice tey ji kon la ñu leen di tabb ci assemblée nationale, fa la ñu leen di falee. Naka noonu yeneen 8 yi leen fas yéene wutu ngir kenn ci ñoom su amee gàllankoor sa morom dandu si. Tatekaay boobu nag moo war a te képp ku fi nekkoon président te ñu lay toppee nag wàllu wor, naka noonu jëwriñ yi nga xamante ni it mës nañoo nekk ci biir gouvernement bi. Kii di professeur Ndiack Fall, spécialiste ci wàllu droit pénal, indi na ci ay leeral ci micro Chérif Dia.
Député yi ci seen bopp ñooy fal seen nawle député yi war a dem ci ëttu attekaay boobu ñuy wax haute cour de justice. Haute cour de justice nag, sañ-sañam mooy atte président de la république su fekkee ni jàpp nañ ni jalgati na yoon, ñu koy wax haute trahison. Ministre yi ñoom su fekkee ni def nañu jéye yi ñuy wax crime wala délit te fekk waxtu woowu ministre lañu, ba tey ëttu attekaay boobu ñuy wax haute cour de justice moo leen war atte. Léegi nag ci biir loolu, pour nga dem ci ëttu attekaay boobu day fekk assemblée nationale daal di wote. Bu ñuy wote, comme am nañu fii mu ne 150 député, 90 député ñoo war a wote pour ni diw war nañ ko yóbbu ci attekaay boobu. Ci biir wote boobu it, ñi ñu xas tabb ni haute cour de justice la ñuy bokk ci député yi du ñu bokk ci wote boobu. Maanaam dañuy waat ni daal bu ñu demee ci ëttu attekaay boobu du ñu doxal leneen lu dul yoon, maanaam lii ñuy wax se comporter en digne et loyal magistrat. Président cour suprême mooy yilif ëttu attekaay boobu. Ci yoon moo war a jiite mbir yi bu atte amee. Léegi nag su amee lu ko tënk, président chambre pénale cour suprême mooy jiite ëttu attekaay boobu.
Ñu teg ci suuf wàllug yoon, wax ci wérgu yaram. Tambacounda foofee ña ngay faggu Croix-Rouge, ñoom nag ñoo fa taxaw ngir jàngoroy choléra bañ faa dugg. Benn cordon sécuritaire kon la ñu daal di taxawal foofa. Loole nag gannaaw dak 2014. Leeral yi Pape Moussa Oumar Gueye.
Ñi gën a bëri ci taalibe yi nga xam ne dañuy dem ci Daaka, ñoom nag duñu ñëwee fii ci Tamba, dañuy dal ci mbaaru Gunaas. Mu nekk benn jàkk boo xam ni ci bunt bi dafa am mbaar mu rëy mu fa ne, waaye itim ba tey mu nekk benn bërëb boo xam ne daluwaay la ñeel ñi nga xam ne dañ fiy jaar. Ñi nga xam ne nag ñooy yëngu ci wàllum restaurant ak dawalkatu bus yi, ñoom nee nañu mbir yi dox na lool.
Jaay leen ndékki, añ, buñ demee décharge, buñ ñëwee bindu fi. Daaka ren bi moom, wax dëgg yàlla, neex na trop.
Boo séentoo ci luy toll ci 50 mètre ci booru penku, di nga séen ci raay yi am na benn citerne bu fees dell ak ndox ngir jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy tukki. Mbooloom yépp teew nag tax na waa Croix Rouge indi seen ay jumtukaay ngir fexe ba xeex lenn ci feebar yi nga xam ne dañuy wàlle.
Yenn feebar yi mooy biir bu daw, loxo bu tilim ñoo koy indi. Choléra bi loxo bu tilim moo koy indi. Donc ministère de la santé temps yii yëpp mu ngi sensibiliser ci suñu kër yi, ci fu ndaje am, muy marché yi, mooy gàmmu yi.
Amul nag benn xeetu feebar wala biir bu daw boo xam ne gis nañ ko ci bis bi nga xam ne Daaka bi da doon jeex ba taalibe yi doon ñibbi. Ñooy waa Croix Rouge jël lenn ci seen ay agent bàyyi leen ci tali bi, ci booy dugg wala ci booy génn Tamba ak ci hôpital régional, ngir moytandiku lenn ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum accident.
Ñu wax ba tey ci wàllu wér gu yaram ak 15 at gannaaw ba ñu tegee xeer wu jëkk l'hôpitalu jàmm bu Sibicoor, bërëb ya kon ña ngi koy door ubbi. Ki ci wax nag mooy directeur des établissements de santé, moom indi na ay leeral ci li ko wutale ak l'hôpital régional bu Ziguinchor ak liggéeyu kon foofu nga xamante ni moom mooy hôpital de la Paix bu Ziguinchor na mu war a doxee, ci micro Boubacar Diassi.
Ubbitewu hôpital de la Paix xëy na yàgg na, parce que yàgg na sax, puisque def na daanaka 15 at. Jarul sax may dellu si ci li ko waral, mais li ñu war a retenir rek mooy sant Yàlla gannaaw bi ubbite boobu amee. Muy ñu gis ne hôpital régional de Ziguinchor bi fi nekkoon, nga xam ne yàgg na bi ñu ko sànceeg léegi, presque depuis 1973, hôpital régional boobu demoon na ba nga xam ne mënatul woon jël malade yi ko soxla woon yépp. Gis ngeen jafe-jafe yooyu hôpital boobu am. Li ko waral loolu mooy malade yi daanañu jóge fu nekk, Guinée Bissau, Gambie, di ñëw faju au niveau de l'hôpital régional de Ziguinchor. Loolu moo waral kilifa réew mi am yéenewu ubbi hôpital bi. Mu nekk vraiment lu ñu war a rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Mu tax na fii ci Ziguinchor mu am ñaari hôpital régional. Yaakaar naa ne région yu am lu mel noonu bariwul. Il n'est pas question hôpital de la Paix nekk hôpital régional bis. Il faut que service yu nga xam ne amul hôpital régional de Ziguinchor, ñu fexe ba mu am hôpital régional de la Paix, pour que nga xam ne malade yi dootuñu soxla di dem fii ak Dakar wala feneen.
Ñu dugg ci milieu professionnel bi, fexe ba wàllug wér-gu-yaram mate fa, naka noonu wàllug kaaraange. Loolee kon moom moo leen tax jóg ba waral daal am na ab lël bu ñu ci ubbi. Xamle nañu ni nag lu demee ni mbiri produit chimique faaw ñu xool ko ci biir këru liggéeyukaay yi. Ndaje ma mi ngi am ci teewaayu secrétaire général ministère de la fonction publique Aïssatou Paye Fall.
Li yitteel gouvernement wu Sénégal mooy ni liggéeykat yi di muccee ci accident du travail yi ci bërëbu liggéeyukaay yi, ci kaddu secrétaire général bu ministère de la fonction publique.
C'est que accident au travail ak li ñuy wax maladie professionnelle, maanaam feebar yu nga xam ne ci biir liggéey bi nga koy jëlee, lu am solo la. Bon, autorités yi ci xool nañ ne loolu buñ ko sàmmul dina mun a tax entreprise bi ci boppam du mun a nekk li ñuy wax performant. Sénégal am na lu ñuy wax code du travail ak ay décret, ay arrêté yu nga xam ne yi dafay wax liggéeykat bi ci boppam ak aussi patron bi ci lan mooy wareefam ngir fexe ba li ñuy wax santé sécurité, maanaam aar liggéeykat bi pour mu mën a def liggéeyam, aar entreprise bi aussi ci ay risques.
Waa SAR ñoom jël nañu seeni matuwaay ngir aar seeni liggéeykat.
Tous les produits chimiques yi SAR di jënd, dañuy exiger le fournisseur pour mu accompagner wu ak fiche de données et de sécurité boobu. Ki koy manipuler dafay am, day sol li ñuy wax un EPI, un équipement de protection individuelle.
Prise en charge bu ñuy def nag bés bu ne sa caisse de sécurité sociale, ci kaddu directrice de la prévention.
2251 cas ci accident de travail buñ ko xayma ci 2013, loolu la ñu enregistré. Saa su ne dañuy dem ci entreprise yi, dem waxtaan ak employeur, waxtaan ak salariés yi, dem saytu ni liggéeyee. Bu ko jaree ñu defal leen ay recommandations te ànd ak ñoom nag gunge leen ci mise en œuvre boobu. Donc accident déjà bu amee wala maladie professionnelle, salarié bi day ñëw déclarer ko.
Nguur gi li muy ñàkk ci xaalis ci accidenté du travail yi bëri na lool. Looloo tax mu taxaw ngir gën a dooleel wér-gi yaram ak karange ci bërëbu liggéeyukaay yi.
Ñu dugg ci béréb yi ñuy jàngee université Cheikh Anta Diop, ña nekkee fële ca faculté des lettres et sciences humaines, ñoom nag ña nga cay jafe-jafe. Nee nañ daal mbindu ma am na coow ci wàllu master 1. Gis nañu nag monté seeni këyit yëpp mate na ba daal joxañ nañu ci baraamu tuuma seen kilifay faculté. Démb nag yëngu nañu yëngal ngir loolee ñuy dund ci wàllu jafe-jafe ñu dakkal ko ca na mu gën a gaawee. Aminata Mbaxe Sow ma nga fa woon.
Déggoo amatul diggante yenn étudiant ak administration bu faculté des lettres bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Dafa am ay étudiants yoo xamante ne dañ am seen licence. Peut-être dañ am seen licence ci ancien système bi, parce que instant bi système en vigueur mooy système LMD bi. Système LMD bi ñëw fekkoon na beneen système. Ñooñu ci licence bu foofu lañ amee une partie de leur licence complété ko avec le système LMD. Ñu war leen ñun ne rek léegi dañ leen di sélectionné. Ci biir sélection bi am ci ñoo xamante ni duñ leen jël parce que dañ ne critère d'éligibilité yi mooy durée bi nga amee sa licence. Ñun amuñu L3, licence la ñu am.
C'est-à-dire que ñi am L1, L2, L3, ñooñu la ñuy sélectionné, mais ñi nga xam ne dañ am licence benn CS wala CL ci ancien système bi, ñooñu lañ fi bàyyi.
Ndongo yi nag gis ne dañ leen tere inscrire en master 1, loolu nag ñu gis ne duppawul benn yoon ak texte LMD.
Li ci rëq-rëq bi mooy que daf am benn département, ay département yoo xamante ne dañ ne du ñu jël 2007, am ay département yoo xam ne dañuy jël 2007. Même da ngay gis département yoo xam ne dañ ne duñ jël 2007, jël koo xamante ni 2002 la am bac, jël koo xamante ni 2005 la am bac.
Système LMD dafa ne master pour tous, képp étudiant bu valider licence am am na droit inscrire en master.
Étudiant yi ne dañu dem ba jeex.
Département bu nekk nañu waajal dina génne sélection, dina am lu mu war a mat 600 ba 700 étudiants yu mu nar a daax. Léegi nag bu fekkee dañ lay jàngaloo ba à un moment donné ñun la fii la sa jàng mën a yem te duñ la prévoir dara. Li ci gën a grave mooy nga téye étudiant ba mois d' avril nga xam ne école yëpp xaaj ñi ngi xaajal pour tëj, nga joxoo ko licence, joxoo ko relevé, joxoo ko dara, ba pare ne ko dàq naa la. Loolu moom injustice mënu koo weesu.
Assemblée générale bi ñu amal nag ñu ngi ciy ñaax nguur gi mu jël matuwaayam, lu ko mooy dañu perturber cours yi ak examen foofee ca faculté des lettres.
Li moom concours la, Radio France Internationale ñoom ñoo ko organisé ngir après ñu génneel la benn téere. Ki ci jëm ndam li mi ngook Mouhamed Mbougar Sarr, moom nag moo ci jël ndam li, mooy lauréat kon 2014 bi. Moom étudiant sénégalais bi mi ngi bind nag ci loolee ñu naan lakkal, sukkandiku rek ci parti bateau yu mag yooyu nga xamante ni daan nañ ci jël askan wi, doomi Afrique, di leen jëmale kon fële ca Amérique temps wu ko njaayum jaam yi. Moom nag ca la bind ba jël ndam li, ñu tànn ko kon mu bokkoon ci 10 candidat yi nga xamante ni retenir nañu leen. Tànneef gu njëkk ga nag tolloon nañu ci ay téeméeri téeméer, ku ci ne indi li nga bind. Moom nag moo ci mujj a jël ndam li, Mouhamed Mbougar Sarr, 23 at. RFI kon ci lu yàggul dana ko publier information bi, APS siiwal ko, ñu naan ko félicitation, gàcce ngalama. Dem kon ba fële ci beneen gox, Kër Mbagnick, ca communauté rurale bu kon Ngidile, fële ca département bu Louga. Fafa nag jumtukaay jàpp nañu ni kon manqué na fa, bokk na ci wàllu ko yoon, naka noonu forage indi na fa jafe-jafe askan wi. Leerali Thierno Fall.
Askan wi yewwoo fii ci dëkk bi di Kër Mbaarik, ñoom ay jafe-jafe yu bari lool la ñuy jànkonteel. Bi ci gën a tar nag bokk na ci ñàkkum yoon bi nga xamee ni dafa gàllankoor dem beeg dikk bi.
Jigéen ñi ñoo gën a sonn ci yoon wi, ndax jigéen ñi ñooy dem marché, jigéen ñi ñooy jaay, jigéen ñi ñooy jëndi. Noo ngi def demande présidente lu mu nu ci mën a dimbalee ak Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne mooy doomi dëkk bi, lu mu nu ci mën a jàppalee nañu ko jàppalee.
Ñàkkum bërëbu pajukaay nekk tamit beneen jafe-jafe ñeel askanu Kër Mbaarik. Jigéenu wérul yi saa yu ñu soxlaa seen bopp ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel ndax ñàkkum garab ak yenn jumtukaay yu nga xamee ni si nemmeeku nañ ko ci seen case de santé bi.
Wax dëgg am nañu kaas, waaye nag am nañ ci ay jafe-jafe. Ko ku ñu ci jàppale ay garab yoo xam ne yii danañ ko mën a dollee di faj sunu njaboot, bëgg nañ ko.
Leneen lu dolleeku ci jafe-jafe yooyu moo di ñàkkum ndox bu nga xamee ni si seetlu nañ ko fii ci Kër Mbaarik. Li ko waral mooy seen forage bi nga xamee ni si moo nekk ci dëkk bi ay at a ngi nii dafa paan.
2 fan sama robinet dafa tëj te du man dong, te bu forage bi doon fonctionné loolu duñu dal. Sunu doom yi ñii ngi dem Ndar, ñii ngi dem Dakar, ñii ngi dem Mauritanie, ñëpp ngi dem feneen te ñàkk lu ñu liggéeyee. Bu forage bi doon dox fii, daana mën a dimbali sunu bopp, dimbali su dëkk bi, dimbali ñu nu wër.
Ngir wax ci seen jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci seen diiwaan gi nag, askan wi daal di dajewaat ci seen penc mi ngir fàttali kii di président Macky Sall ay dige yum fi amaloon.
Moom Macky Sall moo toog fii, Jiilee ngi toog, Mbéri Sylla ngi toog, Moustapha Cissé Lo ngi toog. Seen yoon yi moom jël naa ko man si sama loxol ndeyjoor, moog seen forage bi danaa ko defar. Loolu man waxaluma ko président, président ko waxal boppam fii.
Kër Mbaarik di benn dëkk bu bokk ci communauté rurale bu Ngidi la, digganteem ak Louga toll ci 5 kilomètre. Dëkk bi nag ñu ràññee ko lool ci njàngalem alxuraan ak daaram ju mag ji nga xamee ni si ay at a ngi nii bañ ko fi taxawalee ak léegi.
Ñu gërëm ko moom Thierno Fall. Yegg si ci jàngatu bis bi, ni ñu ko waxee, ñi ngi ko jagleel tey ji muñukaayu ko askan wi. Kon jokkoon nañu ceeg ñoom 2 at gannaaw ba ñu ko falee moom président Macky Sall. Askan wi kon fu ñu toll ci wàllu woowu gannaaw coow li bari tàng yi, ñenn ñi gis nañu ni ñoom moom seen muñukaay leneen la ñuy wax, ndax dund nañ fi coono boo xamante ni ci leneen la ñu bëgg a jàll. Am ñoo xamante ni gis nañu ni war nañoo mën a ànd ak dal ba ca kanam. Doxantu Fatima Thiam ci askan wi.
État de grâce kay, normalement 6 mois la ñu wax, un an maximum doy na si état de grâce. Dañu waxoon yoonu yokkute, ñu dem ba ci biir yoonu yokkute boobu naxasaay, ñu andi lan plan émergence, ah Sénégal émergent.
Waaw, léegi kay xam nga léegi mi ngi faussé gab bi, léegi il faut ñu recommencer waat.
May nañ ko un an, comprendre nga, nit ñi toog xaar nañu 2 ans, dugg na ci 2 ans ba léegi gisuñu dara. Moom it moo war a jéem a def effort, lu mu wax bu dee tuuti sax mu jéem ko ci génnee nit ñi xam.
État de grâce, en fait de compte, nu mu mënti mel mooy gouvernement bu mun ñëw di ak ay promesses, ñëw ne bu ma ñëwee naa def lii, bu ma ñëwee naa wane lii, bu ma ñëwee naa joxe lii. Bés boo ñëwee joxewuloo ko, wane woo ko, ñi nga xam ne ñoo gëmoon li nga wax, ah, dinañ jaaxle et puis forcément état de grâce bi dina jeex à ce moment là.
Am na ambition vraiment pour job. Fekkee ne gars yi jàppale nañ ko si dans les normes, dana liggéey liggéey bu avancé. Mais pour le moment bilan bi mënuñ koo gis, ñun gisaguñu ko. Bilan bi ñu yaakaaroon gisaguñu ko, mais yaakaar nañu ne au fur et à mesure li mu commencé nii, bu continuer dana baax.
Ndar xëyul xëy sotti, nan ko mayaat tuuti rek xool mi ngi jéem de. Waaw, ci sama xalaat quoi, man xalaat naa ni dina, parce que c'est un homme de parole quoi, lu mu wax daf koy def.
Mi ngi jéem moom président Macky Sall nag, mel na ni ci wàllu woowu fi ñu toll nii xëy na bu doon état de grâce ak loolu am na foo xamante ni dana gën a jafe ci moom, rawatina ak ñibbisi maître Abdoulaye Wade ak ñibbisi Idrissa Seck mi ko tàmbali sànni ay xeer. Ñi seen xam-xam màcc ci wàllu ko politique nag wax nañu ci, gis nañu ni du yombati ci moom ndax boobaak léegi amul opposition, waaye mel na ni yëf yi coppiku dina ca am. Chérif Dia, Pape Khali Ndiaye.
Boroom xam-xam yi ci wàllu politique, li leen wér te wóor mooy état de grâce jeex na ci Macky Sall. Li ko waral mooy ñibbisi Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck, muy ñaari wujju Macky Sall yoo xamante ni xamee nañ leen ci mën defante.
Ñi nekk ci média yi wala ñi nekk itamit ci terrain politique bi xawoon nañ koo may li ñuy dëppee li ñuy wax état de grâce, maanaam critique yu gënoon tàng yu ñu daan xaar ci nit ñi, critiqué wuñu leen, critiqué wuñ ko. Waaye fu mu nekk nii mën nañu wax ne rek état de grâce bi jeex na.
Abdoulaye Wade bu delsee, Idrissa Seck delsi, loolu dafa baax ci démocratie, parce que démocratie moom il faut toujours mu am ñoo xamante ni dañuy am baat buy waroog ñi nga xam ne ñoo yore, ñoom ñoo yore nguur gi. État de grâce Macky moom mën nañ wax ne yàggul.
Idrissa Seck moom ba mu wàccee l'aéroport rek la commencé sànni xeeram. Abdoulaye Wade ñu koy xaar àllarba. Mu mel ni lii indi na coppite ci kujje gi, mu gën a pànk ci kanamu nguur gi.
Souleymane Jules Diop, donte sax jegeñaale woon la woon ci kii di Idrissa Seck, waaye moom fu mu nekk nii mooy chargé de communication présidence de la République, institution la. Man jàpp naa ne bu fekkonte ne ab tontu la, waa APR seen bopp ñoo waroon jóg yëkkati kenn ki mel ni Seydou Gueye. Le fait que ñu wax ñu gis ne Souleymane Jules Diop moom la ñuy yónni pour mu wax ji rek, loolu firndeel na leen waxi Idrissa Seck bi jaxase na réew mi ci kaw.
Lii nag buñ ci raxee dool li tolluwaayu réew mi day gën a yokk doole lii di kujje gi ci élection locale yi ñu dëgmal.
Miir boobu nga xam moom lay waa ambassade du Turquie di tabax ci booru géej gi te nga xamante ne population bi ànduñu ci. Gis nañu aussi temps yi ci ginnaaw nit ñi sonn nañ sonn boo xam ne ba ñu ngi doon organiser def ay marche. Opposition bi ñoom suñ ko jëlee capitaliser ko, buñ ko boolee loolu mën na nekk loo xam ne ni bu subaa dina daaneel Macky Sall.
Macky Sall xam na ko ba tax na narul seetaan ñu koy sànni ay xeer, moom it ay gaayam ñi ngi waaj defante. Mu mel ni fii ak 2017 politique bi dana metti.
Politique bi di miti, askan wi moom di ñaxtu ak xultu, tension sociale bi di gën a tar. Ku ci nekk noo ko jàngatee? Société civile, syndicaliste yi ñoom nag gannaaw seen gis-gis joxe nañu ci schéma ngir ñu génn ci tolof tolof yi ñuy dund. Reportage Maymouna Ndiaye.
Ci lu yàggul dara ñaxtu yu dul jeex. Laaj bi samp mooy ndax tey ji Macky Sall tollul fu ko askan wi dul mayeti dara.
Benn président bu ñu fiy élire kuy ñëw tey ak ëllëg et cetera dootul amati état de grâce. Moo tax am na solo lool balaa ñu lay élire, au delà boo décliner sa programme nga wax naka nga fay yeggee.
Dama jàpp ne période bi ñu jàpp ne période tension la, dañ koy méngale ak jamono ju nga xam ne réewu démocratie fokk mu jànkonteel ak jamono yooyu. Nit ñi dañuy bëgg a exprimer wu, nit ñi dañuy bëgg a dox, nit ñi dañuy doxu ñaxtu, nit ñi dañuy bëgg a wax seen naqar. Ne bu fekkee état de grâce su Macky Sall moo jeex, war naa jeex. 2 at état de grâce ci mandat wu 5 at, jàpp yaakaar naa doy na.
Muy dooleel nekkinu liggéeykat yi, étudiants yi yuuxu ku leen jàppale, médecins yi ak sax ñeneen. Lii lépp bu ñu ko seetee xool li gën a jàmp.
Ni ku liggéey ba weer bi dee kenn fayu la, loolu c'est normal que nga ñaxtu. Bon, koo xam ne ki da nga surveiller woon ay examen il y a 3 mois, il y a 6 mois, ba léegi fayuñu la, C'est normal que nga ñaxtu. Mais bu fekkee ni nit ñi dañu ñaxtu pour yokk seen am-am, yokk ay prime, ainsi de suite, loolu dañu war a raisonnable, parce que dëkk bi dafa bare ay jafe-jafe.
Wàññi limu syndicat yi benn ci saafara yi mën a am.
Wàññi nombre de syndicats yi, wàññi nombre d'interlocuteurs yi, créer ay syndicats yoo xam ne dafay am doole, ay coalition syndicale yoo xam ne day am doole, mun a jàkkaarloo état bi, mun a waxtaan ak moom, instaurer au moins benn cadre boo xam ne de dialogue permanent.
Saafara yu bari génn na, li ñu gën di dégg mooy waxtaan ba juboo ngir réeroo bañ a am.
May mun nañu gërëm ko génn fii fépp dem ba Mali. Yëf yi mel ni mi ngi gën di compliqué ci kii di général Amadou Sanogo. Moom moomee kon ñu ni moo jiite woon coup d'état ba ñu fa defoon 2012 te indi gàllankoor ci réewum Mali ba mu nekk kon ci jafe-jafe. Kon fi ñu toll nii déglu nañ ko nag ci fond wu dossier bi, teg ay tuuma ci kawam, bokk na ci complicité d'assassinat. Ki ko xamle kenn ci ay avocat foofee ca Mali nag. Bu ñu sukkandikoo ci lii di code pénal ba foofee, général Amadou Sanogo mën nañoo dem sax ba teg ci kawam daanuk faat bakkan. Njeextal atum 2013 nag la ñu ko teg loxo moom moomee, gannaaw ba ñu gisee lépp kon néew yi 30 nit yoo xamante ni jàpp nañu ni ay militaire la ñu woon, te kii di Sanogo la ñu jàpp ni moom moo def lu ñaawteef wu ni mel. Xibaar yi soxal wàllu tàggat yaram, ndaje mu ñu amal ci àllarba ji mu soxal kon wàllug sport ci biir université, département des sports ak enseignement supérieur bëgg nañu nag lëkkaloo, joxante loxo ngir wàllu tàggat yaram gën a suqalikuwaat foofee ca université. Wax nañu fa it lu jëm ci mbirum statut étudiant bi nga xamante ni moom mooy def tàggat yaram ni tilik Cheikh Tidiane John, caméra bi Thierno Laurent Mendy.
Ministère mi yor lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram ak ministère bi nga xam ne moom mooy yor lépp lu jëm ci wàllum njàng mu kawe yi, ñoom daal dañoo fas yéene joxante loxo ngir daal ñu fexe ba li nga xamante ne moom mooy tàggat yaram mel ni mu meloon.
Ngir gën a jox doole sport bi, gën a tamit yokk étudiants yi nga xam ni ñoom ñooy jëfee sport, fexe tamit ba njàngum sport bi law ci daara yu kawe yi, te ki nga xam ni dafa bugg a def sport mu mun ko def ci ni mu waree, mu bañ a yàq jàngam.
Bokk na ci ndaje moomu liñ doon waxtaane li nga xam ne nag moom mooy statut étudiant bi.
Faudrait que ñu relancer sport bi au niveau de l'université, jox ko nag cëram. Parce que aussi bu ñu ñëwee foofu ah recteur yeeg yooyu naan sport bi la portion congrue lay am. Je crois que du ñu am résultat yooyu. Donc aussi war nañu xoolaat aussi le statut de l'étudiant sportif.
Mbagnick Ndiaye moom di leeral ne fédération bu bees boobu ñuy waaj a samp du nekk rek yokk xar mi karaw.
Du nekk beneen fédération bu yokk ci lim yi. Fédération bi dafa nekk fédération boo xam ne bi dañ ko jëlee ci li ñuy wax UASU, Union des associations sportives scolaires et universitaires.
Ngir mën a taxawal seen projet niñ ko bëggee, ki nga xam ne nag moom lañ fal bees te mu nekk ki nga xam ne moom moo jiite boobule comité, moom sax mu ngi tënk programme am.
Léegi nag sport dafa am loo xam ne daf ko bokk, mooy dal, woyof, mais aussi dëggu ak am jàpp ci li nga xam ne moom la ñu war a jàpp, mooy lu ñuy jëmee ci kanam.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bootu ci lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram ak enseignement supérieur, ñoom daal seen bëgg-bëgg jamono ji moom mooy fexe daal ba li nga xam ne moom mooy tàggat yaram mel ni meloon ci biir université yi ak établissement supérieur yi nekk fii ci mim réew.
Wàllu football ci la ñuy wéy ba tey ak résultat yu soxal demi-finale Ligue des champions. Real de Madrid moom mujj daan Bayern de Munich 1-0. Talaata ji weesu, Chelsea diggam ak Atlético Madrid, ndam demu ca ndam dikkul, kenn dugalul dara. Pàcc bu mujj bi ci journal bi, yéen kaay li ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Këpp koto ndogu Abdoulaye Wade ko gën a mën a tas yaakaar. Njiitu réew moo woon ñu doon xaar démb ci réew mi yegsiwul. Sud Quotidien nañu militant yi ko doon xaar, militant am yi dajale woon, militant am yi ko doon teextu ji ci aéroport Ndakaaru yendu ci naaj wi démb mujj ñoo gis Abdoulaye Wade, retour avorté. Populaire nañu moo ne day terewul Abdoulaye Wade dajale woon na aw nit, wang-wangal leen, ñëpp daje ji ci aéroport ngir teextu ko. Permanence Parti démocratique sénégalais foo sànni mbàttu mu tàkk, dafa feesoon dell ak aw nit. Takk der it ne woon jalañ ci dëkk bi doon taxaw wàllu kaaraange Waaye fa ñu mujjeg ñoom moo di Abdoulaye Wade du ñëw ndax dafa tagga témbe ca Casablanca ga ca Maroc. Si wali na kay nañu askanu soppi tey la ñu gën a taxaw, noppi nañu ngir teertu Abdoulaye Wade. Observateur, Libération, Quotidien, Rewmi Quotidien, ku ca nekk ci ñoom xëy dikk ak ñun ci li tax Abdoulaye Wade ñëwul. Ubbil Observateur, journal bi xëy ñu xamal ne moom Abdoulaye Wade la ko tee ñëw démb moo di ay jafe-jafe yoo xam ne am na ci roppalaan bi, ndax roppalaan ba Abdoulaye Wade duggoon mu di jet privé ba ñu koy luye, turu Abdoulaye Wade nekku ca woon. Ñetti homme des affaires yu fekk baax réew Maroc la ñu ne ñooy nekk ca jet privé ga. Ba ñu ca demee, ka ñu ca gis moo di Abdoulaye Wade ak ko gàngooram. Libération nañu la ko gën a sànk nag ba tax lay Wade yegsiwul ci réew mi moo di doomi Maroc yëluye woon roppalaan ba di jet privé ba, nee nañu dañoo dem ba mu yàgg ñu génnaat ca, dañu ko annulé. Leneen loolu it Libération gis na ko ci ñëw Abdoulaye Wade gi moo di xeex bi, bataille de l'opinion. Journal bi gis ci ne waa Parti démocratique sénégalais dañu ko ñàkk. Njiital Parti démocratique sénégalais di Abdoulaye Wade ma tàgga témbe ca Maroc, ay kàddoom ci xëtu njëkk Le Quotidien mu fay xamle ne ca Casablanca gañu tàkk toog nañu fa lu toll ci 5 waxtu, mënuñoo dem mënuñoo dikk. ANACIM di ñi nga xam ne ñoo ñe la ñu bindoon aw kayit ngir ñu may leen autorisation roplaanu lay Wade bi mën a teex ci Sénégal, ñoo ngay leeral ci journal ba nee nañuy coppite di modification yu ñu nemmeeku ci roplaan bi moo waral ñu neenal autorisation bi. Alioune Tine ne ñu ci yéenekaay bi ak lu mën di xew, nguur gi dafa war a sàmmonteeg ak ak yelleefu doomu aadama ci dem beeg dikk bi. Omar Sarr ne ko dara, Macky Sall tiit, ab tapet la, ab bokkat la moom Macky Sall moomee. Réew mi Quotidien nañu bomb bi waa Parti démocratique sénégalais bëggoon a kalaateel démb ci réew mi, Macky Sall yootaan na ko ba dindi ko. Ki ñu doon xaar démb ci réew mi di njiitu réew ma woon, Réew mi Quotidien xëy ñu leeralal la ko tax a tàkk ca Maroc. Walf Fadjri nañu maître Abdoulaye Wade li mu bëggoon am na ko, mu di tàggale nguurug Sénégal ak sagom. Abdoulaye Wade nañu ci yéenekaay bi su ma bëggoon a daaneel nguurug Macky Sall def naa ko. Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal, ci Populaire moo ko fay dànkaafo, nee na fa kenn du bàyyi kenn muy salfaañi réew mi ak noo mën di toll ak it maqaama boo mën di am, duñu la bàyyi ngay indi désordre ci réew mi. Direct Info nañu njiit réew mi Macky Sall moo yàq plango Abdoulaye Wade. Moom borom plan bi di Abdoulaye Wade ne ñu dañu koo xañ àqam ak yelleefam ci wàllu dem ak wàllu dikk. Gannaaw dikkul démb, kañ lay dikk ci réew mi? Loolee la ñëpp yi laaj. Le Soleil nañu tey ji ci alxames ji lay ñëw. Siiwal yéen a kaay mel ne ku naan ko wax nga lu la neex, Abdoulaye Wade suba ci àjjuma ji lay ñëw. Observateur ak Populaire dëggal ko, ku ci nekk ci ñoom xamal ñu ne Abdoulaye Wade suba ci àjjuma ji lay ñëw. Omar Sarr bu Parti démocratique sénégalais moom far ñu jox waxtu wa, 15 heures la Abdoulaye Wade di ñëw. Ma ñëw dem ci lambu ji ak sunu lamb mi xëy ak ñun ci combat Jordan ak Sa Thiès, 27 ci weeru avril la. Yéenekaay bi xëy jox kàddu gi Mohamed Ali, laaj ko ban gis-gis la amee ci combat ba. La mu jàpp moo di Sa Thiès moo ëpp technique Jordan. Jordan ni ñu ci Observateur, li leer ba leer moo di ngoonu 27 ci weeru avril, Sa Thiès ñaareelu jël la maa ko koy jox. Jox leen ma Observateur, ñu xooli leneen lu fa xew. Ubbil yéenekaay bi, waa ji doon wër réew mi di wax naan doomu Serigne Cheikh Sidil Mokhtar la, xalifa général Mouride yi. Yéenekaay bi dañu jàpp nañu ko, ñoo ngi ko jàppee ca benn baar bu nekk ca Tëngéej, te ba ñu koy jàpp ñoo ngi fekk ci moom dorog.
Jaajëfal ko moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen it yéen ñaan nag ñun ci xibaaru digg bëccëg gi. Rédaction bi dig leen daje incha allah 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.